Bienvenue.
Delluwaat leen ci seen diine, yéen jaamu Yàlla yi. Delluwaat leen ci seen boroom. Delluwaat leen ci seen tawxiid. Delluwaat leen ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ngeen bàyyi caaxaan yi. Bokk na ci xeeti mbiru yéem yi nga xam ne mi ngi am saa su ne, du dagg mukk.
من الأمور المحزنة التي تفت الفؤاد فتا ما انتشر بين الناس.
Dama gis kuy publier fan yi jàll ci nit ñi loo xam ne ay caaxaan la, ay fen képp la, te mooy karaw woowu nga xam ne nit ñaa ngi koy fekk ci biir kaamil Alxuraan bi. Damay dégg fan yi ñuy publier di wax naan képp ku jël ab kaamil ubbi sooratu Baqara ci xët sàngam, di nga fa fekk ab karaw, nga jël ko def ko ci ndox, nga sangoo ko baa nga naan ko, ndox mooma dina nekk sa saafara ci jàngoro ji nga xam ne moo xew. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla suñ borom day bi muy wàcce alxuraanam ji, da ko wàcce woon ngir mu génnee nit ñi ci ak lëndëm yóbbu leen ci leer, ngir mu jubal nit ñi teg leen ci njub, waaye wàccee ko woon ngir xeetu caaxaan yu bon yi. Te sax nag, nan lañ mën a bàyyee ayatul kursi yu ci kaamil bi di seet benn karaw, benn karaw di ko def ci ndox? Wóor na Yàlla. Ay waay, yéen jullit ñi, maa ngi leen di laaj, ana seeni xel? Yéen jullit ñi tey, ana seen diine? Ana seen pas-pas? Ana seen téere borom bi mu leen bàyyee woon? Ana sunna si Yonent bi?